Benno 28. Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte nag toog tey ak sunu sëriñ, di kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, di kenn ci njabootuk Cheikh Mouhamad al Fadal, muy Sëriñ Aliou Mbakke moom Cheikh Mouhamad al Fadal. Sëñ Ali, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la ci weeru koor gi nga ñu dëgmal, waaye te massawu la ci xew-xew yi fi weesu te ñu bokk ko ak yow, ñuy ay mbokk di ay kilifa yu fi bàyyi ko. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi. Boo nuyoo ak ñoom ba àggal nag, weeru koor wi nga xamee ni si moom la ñu dëgmal, looñ ci mën a daggee rek ngir mu nekk bi yóbbal ñeel bépp jullit boo xamee ni si yaa ngi waajal weeru koor gi. Bismillah, Mbakke.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Ñu ngi tàmbalee suñuy wax ci muslu seytaane, tudd turu Yàlla, sant ko, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, di sant suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Mouhamadul Fadil, di nuyu mbokk yëpp, di tàmbalee waxtaan wi ci ñaanal sunu sëriñ, sunu kilifa, di Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Fàllu, ak kilifaam di Sëriñ Mouhamadul Muntaqa mi jiite yoonu Sëriñ Tuubaa bi te mate ko, tey ñaan Yàlla àggale liggéeyam te ba mu àgg fa mu bëgg àgg. Di siyaare mbokk yi ñu bokk ci Sëriñ Tuubaa ñëpp, di tàmbalee ci siyaare mbokk yi fi bàyyi ko, ku mel ne ñu bare bare neex ñoo lim, lu daw yaram la, waaye Yàlla duñ ciy fàttali rek. Ma nga tàmbalee ci sëñ Daam Atta, jaar ci sëñ Basanta Ñang ak sëñ Moodu, sëñ Amdi Moodu Mbenda ak sëñ Moussa Sall mi fi ba mujj jóge. Daanaka wax bi ñuy wax ci ñoom benn la rek: taalibe sëñ Tuubaa, ñu fonkoonu taalibe te bëggoon sëñ bi lool, di wéye ndigal te def kenn ku nekk doon jàmbaar ci wet gëm féetewoon lool. Sëñ Basanta Ñang ak sëñ Moussa Saliou, li ñu gën a siiwee mooy borom xam-xam yi mag lañu woon. Seen xam-xam bépp ñu jëmale ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak ci feeñal sëñ bi ak feeñal maam Thierno ak magi sëriñ beeg li ñu doon def lépp. Doonoon ay jaamukat Yàlla yu mag. Sëñ Moodu am di Moodu Mbenn doonoon misaalum taalibe bu dëggal te nangu. Ba fi sëñ ba mu nekkee ci jotaay bi yàggu ci loolu sax, waaye ba mu fi li mu fi nekk lépp, waxtu ne muy joxe firnde ju nangu taalibe, wéyee ndigal, bàyyi tere ak jàppale sëñ bi ci li mu bëgg ci dëkk bi mu nekk fi. Kon nag Yàlla neen Yàlla fañ dem, Yàlla neen gënal fañ jógee. Sëñ daam it doon suñ mag bu baax a baax. Xam naa fàttali ñeen sax, ndax fan yi moom ëpp lim bi day boo koy lim sa yaram day daw sax, ñu fi jógee dafa xaw a takk lool. Waaye Yàlla neen fañ dem gënal fañ jógee, te Yàlla na waroon nag seen suñ sëriñ ba di seen sëriñ, doon seen yaakaar muy sëñ Tuubaa, mu dëkk leen ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi. Loolu daal mooy tàmbali wax ji. Ginnaaw bi nag ñu ngi xam naa li may def sax lu xaw a jafe ci man la, ndax ñaari damay faral di wax ne wax li koy waral mooy ñaari mooy ku bëgg a wax, wala ku mën a wax, wala ku sañ a wax, wala ku war a wax, wala ku ñu wax loo, te man Yàlla dogal na du ma ci benn. Waaye nag ku sëñ te bañ sañ a nangu, maanaam ni ko wolof fi waxee, dañ ne waxambaane gileem moom ñeme biti rek ko jig, ndax du fanaan ci mu nekk mukk, ci biti lay fanaan. Man nag xam naa bu fekkee gileem laa it mboccoor laa it du ma waxambaane gileem, waaye ginnaaw sëñ moom bañ daal anam rek li ma sëñ moom taal di laaj, ndax it nit kenn ku ne luñ la wax nga gàntu yi day mujj xaw a kiimaane lool. Kon nag waaye li ñu gënaloon daal mooy sëñ bi feeñ, nu nekk ñu bokk ci rek. Bu ñu tuddee sëñ Abo dugg naa ci biir, bu ñu tuddee sëñ Muntaxa maak sëñ Abo ñëpp dugg nañ ci biir. Te yoon yi noonu la baaxoo woon, mooy genn kilifa la ñu am, ñi ci des ñëpp di surga. Waaye nag Yàlla neen Yàlla yàggal suñu kanam, te man doon di nangu ndigal ak di déglu moo ma gënal di ko joxe ak di wax. Ñu yilif ma it moo ma gënal ma ki yilife, ndax daa gën a noppale te gën a. Mbirum koor gi nag, ni ñu ko waxee, weer wu tedd la bu baax woo xam ne mooy ñetti, mooy ñaareelu ponku islam wala ñetteel, ginnaaw shahadatan laa ilaaha illallaah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadan. Kon mooy ñeenteel bi wala ñetteel bi, wési naax rek. Muy weer wu tedd woo xam ne Yàlla da ciy tëj bunti sawara, jëng iblis, ubbi bunti àjjana. Kon nag ku Yàlla dogal mu fekk la fi, Te jamono ji ni mu tëddee, nga xam ne kenn ku ne xamut ndax danga ko fekkee dem déet. Te jullit li gën ci moom mooy weer wu jot, at mu jot, mu jàpp ne lii mooy kooram gu mujj. Bu ko defee lu mu mën ci farlu def ko, jaamu Yàlla, di dundal bëccëg bi ci koor ak jàng Alxuraan ak tudd Yàlla ak def lu baax, dundal guddi gi ci nafila ak saraxe, ak ñi amul ndogu te nga tànn leen, nga jàppale leen ci. Te kenn ku ne jàpp ne mooy mujj kooram. Te sëriñ bi nga xam ne mooy suñu yaakaar di Cheikh Ahmad Bamba, war nañ ci jànge bi lu bare bare, ndax wax nañ ne bu koor gi ma saa ñëw day bëgg lool, koor geeg ak weeru gàmmo bu mu saa ñëw day feeñ ci am lool, day bëgg lool, ndax nu mu cër bu fu mu tegoon weer wi ak nu mu bëggeen yonent bi. Nu itam nag war noo roy ci moom lool. Te koor dafa bari yu muy jàngale lool, ndax jamono ji ñu bari nit ñaa ngi jàmbat lool ndax tarug jamono. Jamono nag noonu la gën a baaxoo, li ci ëpp mooy day neex ka naqari, waaye dañoo tàmm noflaay ba jàpp ne waratu naqari. Waaye bu ñu xalaatee Sëriñ Tuubaa, condition yam nekkoon ci 7 at ba 8 yu manqué tuuti yam noonu ci àll bi, koor gam daa woor, bu ñu ko xalaatee mu woyof tooy ci noonu. Woor ba ngoon du am lu mu dogee, ay xobi garab lay jël, su jël ko rek daal di muusu ndox ma, ndax bañ a continuer woor, ndax dañ koy tere. Waaye bu day dog rek koor gi daal di continuer at. Bu ñu xalaatee loolu yëf yomb ci noonu lool. Te jamono ji xaw naa jaxasoo te xaw a lëj lool te metti. Kon nag kenn ku ne am na ñoo xam ne nag bokkuñ ci, ñoo xam ne yëguñ metti jamono, yëguñ naqar gi, dañuy dégg ñu koy wax rek, waaye koor gii daa leen jàngal. Te koor bokk ci jaamu Yàlla yi gën a ràññi ko ci jaamu Yàlla yi, ndax mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne diggante nit ki ak Yàlla képp la, kenn mu doonu ci dara. Lu mu doon lu ne mën nga koo def di ko wan nit ñi ba mu des koor. Koor moom boo duggee ci sa nekk kenn xamul loo fay def, mën ngaa dugg naan bu màndi, lekk ba suur, génnaat ni dama woor. Moo tax nag loolu tax Yàlla ne moo koy fayal boppam boo ëllëgee, ndax jëf la joo xam ne koy def ko ne wàcce nga ak Yàlla. Waaye da nga ci jàngale it xiif bi nga xam ne am na noonu nga dëkkee benn bëccëg mu sonal la, am na ñoo xam noonu lañu dëkkee waxtu ne, bu ñu añee duñu reer, wala duñu añ duñu reer, bu ñu dëkkee waxtu ne di taqale. Jaamu Yàlla itam ba nga xam ne kenn ku ne si digg Yàlla kenn doxu ci loolu, koor gi am na ci lu muy jàngale, ndax sa koor doo ko seerlu sëriñ, doo ko seeral mbokk, doo ko seeral kenn, yow ak sa borom rek. Yow Yàlla dong nga xam te moom dong moo tax ngay def, te kenn ku Yàlla bind mun ko def loo kenn. Kon nag loolu am na lu ñu ci war a jànge ci wéetal Yàlla ak ci sacrifice yi ñu war def, bañ a lekk, bañ a naan, tey so làmmiñ te war koor gi ñu bañ ko yemale ci biir bi, ndax sëñ bi waxoon na ko ca Jawhar Nafis wala Masaalikul Jinaan, ne am na ñoo xam ne seen koor duñ ci am lu may ab xiif kepp aku mar. Boo koo xam ne boo wooree ba ngoon nga booy dog bëgg la nga ndekki la rawoon ak añ ba ak reer bi yëpp nga boole ko def ko ci guddi gi wala biir deset, loolu daanaka koor gi amatu solo. Te fii ñu bare bare ni ñuy wooree, da ngay gis ne ñenn ñi bu koor gi jàllee dañuy yokk poids sax, waaye duñu wàññi ko. Te koor daa war di wàññi nit ki, ku ci jógee ci koor gi mu am na wàññi ko nangami kilo. Waaye ñu sant bu soog ñu sant ndaw ñëpp moom bu koor gi jàllee dañuy gën a jël poids far. Ak it dimbalante gi bu koor jotee ni nit ñi neexe deret, kenn koo tudd mu ne la damaa woor, duñ xuloo, duñ xeex, duñ xëccoo, duñ def dara. Yar boobu mu yar bakkanum nit ñi, war nañ cee jànge loolu ba bu koor gi jàllee ñu wéyal noonu ñu doon dundee. Kenn ku ne day mandu, kenn ku ne di jàng Alxuraan, jàkkee fees dell, ñuy jàng Alxuraan di ko def. Noonu la nit ñi waroon dëkkee. Man damay faral di wax ni nun taalibe yi, lépp lu ñuy def rek Sëñ Tuubaa moo ko njëkkee, ndax moom mooy taalibe bu mat sëkk bi ak taalibe. Sëñ Tuubaa mooy murit dëgg. Kenn ku ne nag yaay seet pourcentage boo koy jox, waaye 100% am Sëñ Tuubaa rek ko doon. Lépp lu ñuy def rek ci moom lañ ko war a royee, moom la ñu war a toppandoo, moom la ñu war a royee saf la toppandoo sax baaxul, waaye moom la ñu war a roy di xool na mu doon def ñu di ko def. Toppandoo mooy ni di wax ni ki waxee doxee la muy waxee te dara àggut ci yow. Roy nag mooy lu mu defoon muy lu baax nga fas yéene def lu baax, yooyu doo ko defee noonu def lu baax, loolu mooy roy. Waaye toppandoo mooy daa mel ne kuy imiter rek lañ koy tuddee, di ni ñuy théâtre def sol jëmmi dara te doonoo ko, loolu mooy toppandoo. Kon nag Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye roy sëñ bi ci nun ñépp, sëñ bi mooy taalibe dëgg dëgg dëgg, ndax mooy ki nga xam ne loo gis murid di ko def rek sëñ bi ci lañ ko jëlee. Jël yi ñuy wax ak daanukat geeg nangam ak yépp Sëñ Tuubaa ko njëkke woon. Waaye nag li nu wutale ak sëñ bi moom mooy ab jël la moom day wéy. Nun dañuy dema dema dem ba suñ xol fees ak Yàlla, fees ci sëñ bi. Bu ko defee ñu am fu ñuy toll, bu nit ki dóoree boppam fi barab wala ñu dóor ko daal du ko yëgati.
Loola lool ba jege nga ngay jege Yàlla ak sa xol bu set ak feex moo tax mu loolu ñu àgg ci waaw. Sëñ bi nag moom ba mu fa àggee du wàccaat, day wéy. Nan nag dañuy def leen yéeg-yéeg ba kawe wàccaat, bu ko defee bu ñu wàccee rek loolu dañ. Waaye li ñuy def lépp sëñ bee ko njëkkee. Kon nag sëñ bi lañ war a roy ci lépp, ca nam amee woon nit ñi njëriñ, nam weetaloon boromam, nam nangoon jaamu Yàlla. Te jamono jii nu mel ji nekk la yonent bi waxoon ne lislaam ba muy tàmbali dafa doon lu tumuranke, te ci tumuranke lay mujjaat, ba ku ca nekk day mujj mel ne dañ lay seetaan nga mel ne ku nekk ci tumuranke. Nun tumuranke googu sax àggun. Kii tumuranke woon dëgg dëgg mooy Sëriñ Tuubaa. Ba mu demee bu fekk foo xam ne xamuñ lu Yàlla, bëgguñ Yàlla, xamuñ islaam, xamuñ kum doon, xamuñ dara am, loolu mooy tumuranke googu dëgg. Te teewul boobu la gënoon a jàpp diineem. Kon nag ni daal nañoo gën a luñ wet wet ak luñ sori sori ak lu jamono tartar ak luñ gaaw gaaw, ñu xam ne Yàlla mi ngi fi te mi ngi gis lépp lu nu dal moom la neex. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa. Nu bàyyi xel Yàlla bu baax a baax te wéetal ko, te bu fexe ba bu suñ xol setee ci koor gi, bu jàllee mu wéy di set, ñu bañ cee taxalaat dara. Ndax boo dee def koo xam ne Yàlla dimbale na may la weer woo xam ne saa yu jógee nga fóot ci ba set wecc ci at mi, bu jàllee nga tilime at di fóotaat, daanaka maar dem si bu la fekkaatu da ngay dalaat fa nga nekkoon. Kon nag nañ fas yéene wéyal koor gi. Bokk na ci itam yëg coono ñu ñàkk yi. Koor gi moom ñëpp ay faqir la ñu doon, ni ñuy lekke, ni ñuy naane, ni ñuy defee. Ñi ndaw ko ndaw yi nga xam ne sax dañuy bëgg a luñ bëgg bëgg a lekk du tee faaw métit ñoom. Métitu xiif googu ak métitu mar wi, loolu day jàngal nga yëg ñi nga xam ne noonu lañ dëkkee. Amuñ luñ lekk, amuñ luñ leere, amuñ luñ def dara. Te sutura sa ñuy wéyee bëgguñ kenn xamal leen dara. Kenn ku ne la nga am nga bokkook sa njaboot. Am na ñoo xam dañuy woor ba ngoon, ndogu lu kiimaan la ñuy dog, ñu ci des ñu fàtt bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu ngi daal, te ponk bi moom mooy jëf ji nga xam ne Yàlla képp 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 tax ñu di ko def. Kenn ku ne yow yaa xam woor nga am déet, koo seet muy dem rek moom wóor na ko ne woor na wala wóorut, waaye keneen mënu koo xam. Boo tëjoo lekk kenn du ci xam dara. Te woor yi ñu bañ ko yebal nag ci noonu sëñ bi waxoon, làmmiñ weeg biir bi ak waaye ñuy woor ci xel mi sax dafa war a woor. Xalaat yi sax ngay xalaat lu rafet, booy wax lu rafet, di déglu lu rafet, lépp woor. Daa mënta mokkal nag, waaye daa mos a am koy waxtaanal bis mu ne moom sëñ bi sa waxtaan daa xaw a doy waar, ndax da nga naa Yàlla neen, yonent bi neen, waaye duma dégg nga tudd xadis wala nga wax Alxuraan. Mu ne ko ah, boo ko doon wax daal dañ tane. Ma ne ko kon fii defe nga li may wax lépp nooy sosal Yàlla ak yonent mu ne astaxfirullah rek. Ma ne ko waa kan nag léegi ginnaaw wóor na ni sosalu ma Yàlla ak yonent bi, te moo ko wax ci arab bi dama koy tekkaat ci wolof, te waaw wolof yi rek benn mu moo tax damay faral di tari ay ay te mënumaa mokkal it bari ci nag, duma mokkal kenn. Waaye li may wax nag boo seet da nga xam fu mu jógee. Yàlla kon ñu gën a góorgóorlu bu baax rek ci koor gi. Waaw, man nag wax ji li ma gën a li ma xaw a taneeku si néew mooy ñu may laaj may tontu, waaye man muy toog wax di ma déglu moo dama ko baax. Jërëjëf. Waaw, baax na, jërëjëf.
Barakallahu fiik. Jërëjëf Sëriñ Alioune Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Wax ji yaakaar naa ni mat na sëkk. Li ñuy wax jaami maani, amul lu ci manqué ba ñu ko ciy yokk, waaye amul lu ci ëppatem ba ñu ko ciy wàññi. Wuuruta commentaire itam, ndax lu ni fàng moom kenn du ko jeex, te wolof yu leer naññ nga wax, dëppale ko ak Alquran ak hadis di, te loolu rek mooy li am solo. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, tey ñaan Yàlla ñu yàgg laa fekk fii ci waajtaayu koor gi, mu ànd ak wér-gu-yaram bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.